Baax, nuyu nañu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna si.
Tey ñu fekk la fi nga xamante ne mooy Lamsaar, ndax Père Max nee na ma léegi fi du jàmm gën, Lamsaar la.
Lamsaar la, waaw.
Ñu fekk la fii ci bisu Matar Ndiaye bi, Fallou Ndiaye tuddee ko drapeau bi.
Ah, wax dëgg Yàlla, Max de moom day koo xam ne kii moom xam naa ne nga juum ñëw te redressé wu la bariwul. Moo tax ba nga ne jàmm gën, mu ñëw rek ne Lamsaar dellu si waat la. Day koo xam ne kii moom, wax dëgg Yàlla, sama waay la lool. Bari na ci bari yoo xam ne maa ngi moom dañ koy waxtaane, waaye ñoo ngi gërëm bu baax a baax. Li Max wax léegi dafa am solo. Gis nga suñu diggante ak Matar moom, diggante samedi la ak dimanche, benn bés doxu ci. Te kenn ku ne ci mën naa ne Matar Ndiaye ndawal guddi la ci moom. Boo lambee dajee da nga yaakaar ne yow rek a daj, te Matar dafa nangoo sonn ci doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, ba ma gëjee def drapeau seeti nit, drapeau ànd ak moom, ah, est-ce que mas naa ko, mas naa ko. Donc xam naa ne yooyu moom yaakaar naa ne bu ma see amit fàttali ko.
Fàttali woo ko.
Kon si loolu daal moom jaral na ma lu mel noonu, rawatina nga xam ne tey jii écurie yëpp fi daje. Grand Yoff a ngi fi, Pikine a ngi fi, Maag Balla ak Burxaan a ngi fi, Maxime Bergane la ñu seet si tey, ñoom la ñu seet si tey jii.
Waaw, ñëpp a ngi fi.
Écurie Doudou Baka Sarr a ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo ñëw ci am Aline Gueye a ngi noonu léegi ne yow. Kon muy koo xam ne kii moom Matar sun kenn la ci ñun, di koo xam ne kii jàpp nañ sax promoteur dañu yaakaar sax ñoom ñoo ko moom. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun la bokkal benn kuréel di kuréel ménager, nga xam ne suñu président bu baax bu jóoba ñëw bi di Bourkhane Wade jiite ko, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko tawfiix bu baax moom itam li mu jiite woyof toll ci këram, te yaakaar naa dina am. Dañ koy ñaanal jàmm rek ci kàttanu Yàlla. Combat bi nga xam ne moom lañ tuddee Matar, mu Yàlla bu mu nekk dernier drapeau, ay drapeau yu yaatoo yaatu yu baree baree bare, comme ni ko wax sama ma waree. Xëy na da koy doog a nangu rek, waaye jàpp naa ne bu ko nangoon bu yàgg, amoon na ko bu yàgg yàgg ay yoon yoon.
Ay ci jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax. Dañuy tourner rek ba tey. Déedéet, dañuy ñëw ci écurie Grand Yoff, écurie waa Grand Yoff, dañuy ñëw ci waa Grand Yoff.
Te ñëw si président, ñëwal si président, ñëwal si président.
Non, témoigner leen rek parce que Matar jar na ko.
Waaw, Matar jar na ko de. Papa, nuyu nañ la. Ñaar la bu baax a baax a baax. Fekk si la fi muy bisu Matar Ndiaye, Fallou Ndiaye tuddee ko drapeau. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Matar Ndiaye aussi ñu ngi ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di leen gërëm, di leen rafetlu teewaay bi, parce que ni ngeen def noonu la. Parce que am na ñoo xam ne tey jii yéen affaire professionnel ngeen def, parce que am na ñoo xam ne tey ña nga làmb ji dañuy xaar ñu dem fa, mais yéen da ngeen ñëw fii Matar dëkk. Fii Matar dëkk, nga xam ne ay nitam fa leen koy fekk. Comme ni ko sama gars yi waxee rek, Matar moom day nit koo xam ne ku neex a nekkal la, parce que tey jii di ko Max waxee léegi, Matar balaa ngay xam ne Matar nga am bés, boo amee bés wala nga am problème nga am bés, moo la fay dina la fa taxaw taxaw boo xam ne comprendre nga day lay yéem sax. Mu yor xol bu rafet boo xam ne dërëmam du ko bokk ak dërëmam, du ko kii rek moom rek du ko boole kenn. Matar moom mun a yor 5000 francs, nga am problème 5000, mu jël 5000 yi jox la, moom mu toog. Comment xam nga si ku mel noonu bu amee lu mel noonu, comme ni ko gars yi waxee, man juste la première fois maa ngi soog dem ñu tuddee nit drapeau, ma ñëw dem ba këram fekk ko fa, maa ngi koy soog a def. Parce que lu tax? Parce que moom ñu ko ji. Tey ji am na ñu mu doon comportoo, kenn du fi ñëw. Ni ko sama waa ji waxee rek, gis nga nit ki mun nga def loolu ne, mais nit kenn mënu ko loué. Mun nga loué chaise, bu loué basse, mais nit kenn du ko mën loué, comprendre nga? Mais moom lu ñu ji rek moom lañ ko ñëw fay daal. Di ko di ñaan bésam biir ko Fallou Ndiaye tuddee, yal na doon ay bési bés si barke Sëñ Fallou. Mu Fallou tamit ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy remercier, parce que tuddee na Matar drapeau, mais ñun ñëpp la ko tuddee. Au nom de groupe bi, groupement de ménagères bi nga xam ne président Bourkhane moo ko jiite, ñun ñëpp la ko tuddee. Parce que genn golo gudd na.
Waaw, boo ko laalee ba yëg ko.
Waaw, noonu la fa demee quoi. Moo tax tey ji ñun ménagères yëpp ñu bàyyi suñu lépp. Tey dimanche la woon. Ku ne waroon nga toog sa wetu soxna. Ñu am soxna, ñi nga xam ne dañu am ay soxna ay. Xam nga. Comme ñoom président Bakhoum, comprendre nga. Waroon fa toog tey ñu bàyyi lépp ñëw toog ñëw si bésu Matar bi. Ñu lay sant daal di la gërëm, di rafetlu nag bis bi. Waaw, di sant nag Fallou Ndiaye bi ko tuddee.
Waaw, Jaajëfal nañ ko baax a baax, waaye dañuy ñëw. Aw ñu nuyu naa la.
Waaw, Matu, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi sant Yàlla julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla Gàmmu gi ñu ñëw, Yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
Tey ñu gis la fii, ndax mënoon nañ laa gis nga dem, ndax ku gis xam Amady moo xam ci organisation làmb ju am moo koy organiser, mais demoo tey Iba Mar, dangaa ñëw fii nga xamante ne mooy Kër Matar Ndiaye, fii nga xam ne mooy Lamsar. Sa diggante ak Matar Ndiaye lan la?
Matu, sama diggante ak Matar, boo ma laajee naa si sawar a tontu, ndax yaakaar naa sama diggante ak Matar tey jii ba mu nekkul ménagère, maag moom la woon. Tey jii wóor na tey jii ñi fi nekk ñëpp, sama diggante ak Matar ñoom xam na bañ na ko ba ñuy wax dara sax dañu naan ah kii Matar baa ngi nii. Matar mu nekk koo xam ne nit ku dëggu la. Matar nit ku baax, alalam du ko boole ak nit. Tey jii mbër yi ngay gis fee, am na mbër yoo xam ne maa yëkkati seen licence jox ko Matar Ndiaye, bañ leen di dégg ay daal. Matar man sama diggante man ak moom du tey, démb la. Tey jii su ma ñëwee dëgg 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 si làmb, Matar bokk na si, barke alxuraan. Ndax tey jii am na yu bari yoo xam ne si moom laa ko gisee. Su ma demee bay dem CNG temps Léopold Sédar Senghor, Matar la. Sama diggante ak moom yaakaar naa samedi ak dimanche la. Kon bisam bi tey jii man su ma si teew rek du ma gor, même lu ma jàpp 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 dinaa ñëw assister, ànd ak moom, bokk ak moom bànneex bi. Di si féliciter président Bourkhane mu nekk ménagère yi jiite couleur bi yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp ak Matar ñoom démb la woon. Nee naa Matar ba dara du dara la dem ànd ak ñii, da daan jël ay licence yu ko daan jox, muy jox ay nit ñu koy signé, boobu nekkagul ménagère. Kon fekk naa démb. Kon boog drapeau bi dañ koy wax Yàlla nekk ay drapeau yu bare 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 bare. Di koy ñaanal tey jii ak weeru gàmm gi ñu nekk, Yàlla na ko suñu borom jàppale te dimbali ko lépp lu mu bëgg si làmb, ndax Matar sonn na si làmb. Tey jii Matar bisam bi ñëpp fi waroon teew, muy promoteur, muy ménagère, muy journaliste, ñëpp a fi waroon teew, ndax promoteur yëpp guddal na leen, bëccëgal na leen. Matar man tey jii sama bis bu amee, Matar lépp lu mu si wax da ko siy def, barki alxuraan karim. Tey jii nee naa su ma ñemee ba nekk promoteur grâce à moom. Kon boog maa ngi koy sant di ko gërëm, yow tamit di la sant di la gërëm. Mënoon nga dem làmb ja, mais tey da nga ñëw tey jii def benn geste noble, geste bu rafet sa diggante ak Matar, xam naa ko. Kon dañuy ñaan Yàlla seen diggante Yàlla na doon diggante boo xam ne bu rafet la daal. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax. Matar su may wax fii ba suba man du jeexal, ndax suma xarit la daal, barki alxuraani karim. Ñu ngi koy ñaanal jàmm daal, Yàlla na ko Yàlla defal cat.
Ayca, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, mu fi teewal promoteur yi.
Tamba TV.
C'est bon papa, nuyu naa la.
Ak DTV.
Fay naa la.
Tey ñu ñëw fii Lamsar, fekk la fii ci bisu Matar Ndiaye bi, te mënoon ngaa toog sa kër, waaye comme ni ñëpp wax rek, nee nañ bisu Matar Ndiaye bi képp koo xamante ne nekk nga ci làmb rek dañ cee war a jàpp. Sa teewaay fii lan la?
Waaw soxna si, sama teewaay fii tey mooy Matar la ñu tuddee drapeau, tey ñu ñëwoon fii. Mais Matar sama diggante moom dafa yàgg, ndax Matar ba ma ko xamee di ko fekk si fii, booba nekkaguma ménager. Maag moom ñuy jëflante booba yàgg na. Matar laa njëkk a xam ci ménager. Bon su fekkee bésam ñëw na tey, man dama fi ñëw pour teew, loolu moo ma fi di ko ñaanal, di ñaanal Fallou Ndiaye mi ko tudde drapeau bi, ndax Fallou Ndiaye nit ku baax la, am na lu ma xam ci moom, nit ku dëggu la vraiment. Bon su ko defalee li Matar rek, ñun ñëpp la ko defal. Ñu di sant di gërëm.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem nga xamante ne mooy seen site internet Jël bi, waaye ñu ngi tooñ suñu papa, ndax Ama Dia koy tooñ léegi, Ama Dia bàyyi tooñ.
Non, moo gën a jantal si
ménage noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu fekk ko fi.
Waaye xale bu baax la.
Waaw, ñu fekk ko fi, dañ koy laaj ci diggante ak Matar Ndiaye ak teewaayam ci bis bi. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay sant di am kontaan ci daje bi. Di wax ni digganteeg Matar Ndiaye bi nga ñuy laaj nag, wax ci yomb na. Ndax Matar dafa nekk xale boo xamante ni bi muy ñëw bureau ménager, ñun ñoo ko dalal. Waaye tey booy wër écurie Sénégal yëpp, Matar am na ko. Loolu nag ak njubam moo ko waral. Beneen bis topp, day xale boo xamante ni dafa ñime dëgg, ko dëgg fekk doo koy bàyyi, moo tax ñëpp am cofeel si moom. Ñaareel bi, dafa am yar. Yar nag, duma leen kii ku réew la di nga ko dégg, waaye dóor leen ko ku yaru la doo ko dégg. Ñun mag ñëpp daf ñoo jox suñu cër, respecté nañu. Lu ñu ko wax rek loolu la. Bu nekkee safaan sax, xam ne lii ñu ko wax tegul si yoon sax, dina ko négocier ba delloo si.
Ablaye Wade tali moo ko
Ku mel noonu nag, man day 99 laa am licence su ménager di engagé ci làmb. Musuma dem ci drapeau, musuma ànd ak nit ci drapeau.
C'est la première fois ma jóg ànd ak nit muy yóbbu drapeau. Loolu nag su amee comportement bi mu yoree la, ndax xale bu mënee yëkkati mag rek am na nu mu mel ak mag. Loolu laa koy jëwee toujours, di ko tooñe, di ko tooñe Amady mu toogoon fii, di ko tooñe Abdoulaye Ndiaye. Ay xale yu man mag lañu. Drapeau bi nag yàlla na nekk 100 drapeau. Matar it gërëm nañ ko, sant nañ ko, parce que ñun mag ñi nekk ci association bi, kenn ku ci nekk jox na la sa place, jox la cër boo xamante ni da nga xam ne Matar bi yow xale bu ñu éduqué. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Daanaan la de.
Yàggal la suñu kanam, ndax jigéen nga, ndaw nga, waaye yaa ngi bay sa Ci làmb bi gis coono yeeg daw yeeg yi ngay daj yëpp.
Jeexal na booy de.
Waaw, loolu dafa am solo. Di jaale nag suñu jigéen boobu tam di Fatou Daba, doon liggéey liggéey bu am solo comme nii ngeen koy def. Léegi ca moom lañ demoon këram jaale ji ko association ménagère ñun ñëpp fa lañ jóge nii. Waaye boo fa demee sa yaram day daw. Fatim dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu mën góor la. Dafa am léegi laa koy nettali gars yi, combat Reug Reug ak Gris 2, mu def ci reportage bu am solo mook buur géwël. Ñu def accrochage dem ca barrière ba di dellu si, mu ni Reug Reug li mu tànte léegi su ko réussi, bu ko defaatee loxo dina dem gémmiñ. Tey dafa tegg parolam rek, Reug Reug monté action bi, waa ji jaaxal. Ma ni gis nga tey jackpot bi jigéen a ko gañ, ndax moo wax li xew. Kon jigéen ñi am nañ solo ci làmb, seeni jàngat, seen kii. Waaye nag lépp loo ci def rek def ko ci discipline ak fair play. Soo ko ci defee, loo bëgg a am duñ ko am, loo bëgg a xam loo koy def. Waaye am na comportement boo xam ne dañ koy, boo ko yoree da ngay ñëw ci kaw ci paala mu waroon la wax lu bari, wax tuuti, nëbb li ci des. Waaye am na comportement yoo xam ne day bëgg nga xam lu bari ba maanaam lépp lu ne fi moom da koy ubbi. Loolu nag dama la koy dolli rek, waroon na ne làmb géej la, mais boo amee comportement bu baax daal amoo loo ci jomb. Ah, loolu nag yàlla na ko Yàlla def, suturaal leen bu baax. Loolu daal laa amoon lu ma ci sànni. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci conseil yi, ndax ñun bu ñu toppee ci seeni tànk rek dinañ xam lu bari ci làmb, ndax nee naa làmb gëstu la.
Géej la.
Géej la, te ñun ay xale la yoo xam ne xamuñu dara ci làmb. Dañuy cof fii, cof fee, cof fii, cof fii rek, daal di teg suñu kaye bind lépp, ñu xool dinañ ci am njëriñ.
Jërëjëf.
Ñu ngi dem nag ci président. Yéen a ngi seen site internet Jéeg bi ba tey. Président dañuy toog suñu papa, suñu xarit, muy président ménager bi. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Di nuyu waa site yëpp, kër gi.
Aline Gueye mu ci
Sénégal, yàlla fi jàmm wàcc.
Ñoo àndoon suba ba léegi.
Kalimaat lay
Man na dëj ba rombal laa demoon.
Papa, tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Lamsar. Matar Ndiaye ñëpp xam nañ ko ci njàmbaarteem, ci cawarteem, ci bëgg nit, ci fonk nit, ci alalam du ko boole kenn. Ñu tuddee ko kii di Fallou Ndiaye, tuddee ko li nga xamante ne mooy drapeau. Ñu fekk la fi tey, sa teewaay ci bis bi ak sa diggante ak Matar Ndiaye.
Waaw, sama diggante ak Matar nag diggante bu yàgg la, diggante baay ak doom la. Ma sànq sax bi kii di ñëw, waykat boobu.
Nabou Yàgg.
Déedéet, keneen ki dëkk Petit Mbao. Bi mu ñëwee léegi mi ngi naan ko sama doomu ndey baa ngi, parce que kooku moom dafa jàppoon ne man Matar sax sama moroma ba muy wax ne doomu ndey Matar Ndiaye di ko woy. Xale bi fi jógee sax, Njaxat.
Waaw, Njaxat.
Alors kon Matar sama diggante moom diggante bu yàgg la. Matar nag su fekkoon ne mbër la, dañuy wax ne dafa mbappat, parce que ba liggéey na nag ak promoteur yu bari. Ànd naa ñoom, ànd naa ñoom Kañ, waaye lii nga xam ne loolu la Fallou Ndiaye di def, vraiment ñu ngi ko ci sant.
En tout cas daal boo fay dem rek woo ma sax.
Parce que nit bu fekkee da nga ànd ak moom di liggéey ak moom lu yàgg, lu mel nii xew, lii rek moo ko mën a faj, defal ko bés. Te kenn ku nekk defal nañ ko bés, waaye Matar tey bésam bi ragal naa ne moo dàq bés, ndax liggéey xam nga du chance, mérite la. Fallou Ndiaye ci boobu mooy yëg li nga xam ne loolu la ko Matar defal, amul lu mu ko fayee, du xaalis nga ko mën a jox, du leen nga ko mën a, li nga mën a def rek mooy sagal ko ci digg ñi ñëpp, ñu xam ne ànd bi ñu àndoon kat pendant des années, tey lii la jur.
Kon ñun ngërëm am nañu ngërëm, mais ngërëm bi amul ak ci Fallou, ndax li nga xam ne moom la def, bu ko defee manager la ko def. Matar aussi, ngoram, kóllëreem, teraangaam tax na lépp la mérite. Soo xoolee même au niveau du CNG, cër bañ ko fa jox tey ji ak promoteur yi mën a limal yëpp, kenn ku nekk ànd na ak yow liggéey. Mbër yi presque ñu ci bari moo leen génn. Kon kooku tey jii li ñu koy defal, nee naa la du chance mérite la. En tout cas dañ koy wax rek bonne continuation, yal na Yàlla gën ko sàmm, gën ko aar, ndax am na loo xam ne wéy a koy joxe. Te sànq rek bi ñu toogee ak papaam, li papaam wax ci moom loolu rek doy na lépp. Alors te ñun ñi nga xam ne ay collaborateurs lañu, gis nañu ni Matar, wax dëgg Yàlla, amuñu benn reproche bu ñu koy def. Mu nekk nag xale ci suñu biir, mais nekk xale bu am fulla, am fayda, ñëpp maasi ci bi Matar moom lu dul dëgg bokk. Kon li ñu koy ñaanal Yàlla boole gën koo jubale ak ay nitam ñi nga xam ne ñooy liggéey ñoom, ñu gën a am confiance ci moom. Regroupement bi mu nekk nii, Yàlla defal ko mu am ay ndombal tànk yu gën a kawe yi nga xam ne moom la. Tey jii musul bokk ci benn association, mais man bi ma jëlee présidence bi, dafa ne ma Man dinaa ànd ak yow parce que Yow ñu def ko secrétaire administratif chargé des collectes.
Yaa ngi ci xar yi de. Man yaa ngi ci xar yi.
Mu nekk koo xam ne nag dañ ci am yaakaar, yaakaar boo xam ne wóor na ni cër bi ñu ko jox mën na koo liggéey te dina ko defal. Matar daal li ñuy def mooy ñaanal ko Yàlla bésam bii nekk ay journée journée.
Waaw, moom la Trois mais nag
ñu fekk ko ci kenn bañ a feebar.
Lan ngay ñaax xale yi?
Nawet yéex a dugg
Waaw, xanaa waxaat rek que la discipline.
Bi mu indee ñoom gars yi rek, gars yi commencé def différence.
Tey
Waaw.
bi président Sarr di wax dañu créer ay école, nekkul woon rek ci ay waxi kese, mais éducation la woon ak formation. Éduquer leen pour ñu xam ce que c'est que la réglementation, mais former leen ba ñu mën a gën a am expérience yu bëri. Te nag sport discipline moo ko jiitu. Kon mbëri sax man d'accord naa ne ils sont disciplinés, mais supporters yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, fans club yi, ñooñu ñoo war a toogaat xam ne làmb c'est une famille. Dañu war toog, kii di supporter kii, kii di supporter kii, ñu jëndalante ay boissons, di jëndalante ay café, di tuddante ay doom, di niroole ay yére, yaa nga dégg, te du tere kenn ku nekk faral ku mu faral. Foofu la ñu bëgg làmb yegg. Mais nag il faut ma won nit ñi làmb du ñu xool rek ay violence. Làmb li mu liggéey dafa bari lu mu liggéey ci réew mi, ndax stabilité dëkk bi, làmb bokk na ci lu koy def. Te it soo seetloo les Sénégalais de l'extérieur, li nga xam ne làmb liggéey na ko ci tey, mun nga calculer plus de 1000 personnes yoo xam ne ñëpp ñu ngi ci biti di contribuer sur le développement du pays. Nga xool les opérateurs économiques, ñaata à partir de Aziz Ndiaye ba ci mbër yi, ñoom Balla Gaye, ñoom Yékini, Tyson ak ñëpp, ñoom Assane Ndiaye ñi nga xam ne créé nañ seen société, Fallou Ndiaye mii ñuy wax tey jii moom it créé na société li mu li làmb defar ba pare nag làmb nekkaat encore un insertion réinsertion. Tey jii am na ñoo xam ne kenn amatuñu benn valeur seen bopp. Max Mbargane créé équipe bu mel ne Lamsar tey jii daal di repêché ay xale, defar leen ba mu nekk ay citoyen modèle. Dañu war a xool ci côté boobu. Léegi ñun li ñu manqué rek mooy que état ñu jàppale ñu, génne ay moyens, ñun ñu mën a téye xale yi dans les écoles, ñi mën a continuer di def sport ñu defal leen ko, ñeneen ñu mën a am yeneen formation ñu defal yeneen formation lu jëm ni embauche bovine wala agriculture wala transport wala leneen, parce que utal leen ay permis mën na nekk, utal leen ay tool mën na nekk, utal leen fu ñuy élever mën na nekk. Loolu nag ñu xalaat ne xëy na peut-être à l'avenir état bi nañu ci jàppale, ndax xale yi ñu ngi ci suñu responsabilité, mais bu ñu amul moyen ñu leen defaree rek du mën a sotti.
Te papa jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax. Mu wax nag lu am solo, wax na nag lu am solo ki nga xamante ne mooy ministre. Yow mi nga xamante ne yaa ngi fi nekkal ngay suñu ministre sport, yóbbante bi dañu koy yóbbante auprès du président, surtout sponsor yi, ñëw leen ngeen jàppale làmb, ndax làmb boo xoolee fi mu nekk nii, li mu defar moo ëpp li mu yàq, li mu defar moo ëpp li mu yàq. Ndax ku ci mel ni Siteu, bu ñu jëlee moom ci exemple, Xoolal koñam bu taawee ñaata moto pompe la jël, xoolal mu ngi jënd ay Jakarta, créer ay emploi. Kon tey bu ñu waxee làmb yëfi dof la rek, kon ñi nga xamante ne ñoo koy wax rek soo moytulee ñoom ñoo ñoom. Kon ngalla nañ leen fonk suñu, nee naa la làmb suñu patrimoine national la, ñoo ko moom.
Fondation bi.
Waaw, fondation, waaw, fondation Tarkinda bi, fondation Tarkinda bi jënd ay moto Jakarta jox ko xale yi ñu ciy liggéey. Kon nañ leen gën a góorgóorlu, fonkaat ko bu baax a baax a baax, ndax li mu wax rek, à l'extérieur boo fa demee làmb lañ gën a bëgg. Ñi nga xamante ne liggéeyuñu tey jii dañ koy branché seeni télé, partagé ko, ñëpp di ko seetaan. Dañuy yàqamti samedi jot, dañuy yàqamti dimanche jot. Kon di leen wax ni ñëw leen jàppale waat làmb bu baax a baax a baax, surtout sponsor yi, ñëw leen bu baax ngeen jàppale làmb. Président yaag ministre bi, jàppale leen làmb bu baax a baax a baax. Ba tey ñu ngi ci bisu Matar Ndiaye, ñu dem ci waañ ba. Papa, jaajëfal naa leen bu baax.